Nañ leen xibaar bu neex ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone. Application bi, képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba, ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi, nga bind As-Samadiyya TV Max. Ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi fii ci këri sëriñ bi Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu, di kër goo xam ni alxaarifu billahi sëriñ Souhaïbou Mbacké radiallahu anhu wa ardaahu moom moo ko dëkkoo woon, muy kër gu bari ay kéemaan ak kër gu bari ay njëriñ, nekk fi ak suñu kilifa gi nga xam ne mooy sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou radiallahu anhu wa ardaahu. Ñu bëgg a ànd ak yéen ci jotaay bu am solo boo xam ne lépp ay njariñ la, jëm ci téere bu mag boobu nga xam ne moom la sëriñ Souhaïbou Mbacké bind te ñu tudde ko Xurratul Hayni fii tamyiisi baxdi faraa'idil hayni, wala nga wax ni tashiilul manaafihi fii tawdiihi baxdi sunna nabi saafi. Loolu lépp di ay njariñ, xam naa danañ ci dikk sax bu soobee Yàlla ci lu gën a yaatu. Waaye bala ñoo dugg ci jotaay bi rek, dañuy jox suñu kilifa gi di sëñ Abdou Samad Mbacké mu ubbil ñu jotaay bi bala ñoo dugg ci jotaay bi. Suñ bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، وهب لشيخنا أحمد بن محمد بن حبيب الله ما نواه لنفسه، وهب لأمة رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم وبارك ما نواه أحمد بن محمد لهم. آمين يا رب العالمين، إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gannaaw bu nu ziyaara Cheikhul Xadim ci ñaan googi mu tànnal boppam, di yeesal sunu pas-pas ci moom, noo ngi nuyu ñëpp, jullit yi, dëkkandoo yi, bokk yi, taalibe yi. Jiital ci nuyoo boobu nag jëwriñu Seexul Xadim ci kaw suuf, ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal bu baax Yàlla yàggal ko fi te wéral ko te motal ay mébétam ci liggéeyal sëriñ bi, mook bokkam yëpp ak taalibeem yëpp. Noo ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Di nuyu jëwriñu Cheikh Souhaïbou, Cheikh Ahmadou Mbacké, mi nga xam ne moo toogee ab jataayam nekk ci kër gi, te lu ñuy def ci ndigalam lañ koy defee. Noo ngi leen di jottali am nuyoom ci yéen ñëpp it, ñu ñuy déglu ak ñuy seetaan. Kon jëru ñuy guddal ndax xatu waxtu bi. Dañu daa def rek léeg-léeg liggéey bu rëy bii mu fi bàyyi, di téere bu mat bu matale, te mu wax ne fu wér la ko jële, dajale ko, tonne ko ci waxi gaañu baax ñi, fu lu mu ci indi lu wér la te fu wóor la ko jëlee. Moom la ñuy wax ne buñ toogatee 3 weer nañ toog ab jataay jàngat ko, liñ ci mën a yaatal jariñoo ko, jariñe ci, ndax ay tomb yu bari da cee ne, rawatina li jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Moo taxoon ñuy tànn, amoon nañ jataay bu njëkk bi, jataay bii nag ñu tànn docteur Moustapha Fall ak Alxaaji Malick Guèye mi ngeen xam moom it ci wàllu traditionnel bi, muy li ñuy wax pajum cosaan. Kon ñaari xeeti faj yooyu rek ñoom la ñuy jàngat ba xam ñoom nuñ déggee pajum Sëñ Souhaïbou bu ci téere bi. Waaw, bala ñoo sori nag, sëriñ Maam Balla Bousso mi nga xam ne tey jii mooy xalifa sëñ Mawlaay Bousso moom sëñ Bakki Bousso, te sëriñ Souhaïbou bi toqi ko, yar ko, jàngal ko, mu xam sëñ Souhaïbou bi lool, lu jàpp ne ku ko gën a xam du yomb. Moo taxoon ma woolu ko ci jataay bi, am yu ma ko ci laaj, am yum leen ci leeral, ñu door a dugg ci téere bi. Sëñ maam, kon bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi delloo nuyoo, siyaare, tey sant si jotaay bi nga xam ne moom gën woo fii, ndax sawar nañ lu jëm ci moom lool, sawar nañ ci. Kon nag liñ ci xam-xam, liñ ci xamagus néew, xam nañ ne sax gënuñu la koo xam. Xanaa seere lañ ciy def rek, waaye lu ci ne noo ko moo ko bokkoon nekk fi. Kon nag luñ ci soxlaa xam te doon lu ma xam, dañ ko mën a leeral incha Allah.
Waaw, lu sabab sëriñ bi taalif téere bi, kañ la ko def ak nu mu ko daa defee, ci yan jamono la, ak loo ci seere teg ci sa bët bi mu koy def, ak ban pas-pas la amoon ci def ko?
Biñ koy def de moom fekkuma fi, ndax boobu ñëwaguma fi, ndax téere bi da ko njëkkoon a taalif booba réewutoon nii, waaye biñ koy yokk moom di ko dolliwaat moom fi la ma fekk, nga xam ne yu bare bare da ko ci dolliwaat, gën koo yaatal. Waaw, sabab si it moom du dara lu dul dundal diine rek ak dëgëral ko. Loola it feeñ na ci te barkeel na lool, tubaarkàlla. Waaw, loolu daal laa ci xam.
Mel na ne El Hadj Sëriñ Tàkko bokk na ñi mu ko njëkk a jox. Sëñ Adi Touré it ñëwoon na fi di ci bég lool ak di ci sant, di ko ci ndokkeel. Loolu it daa mel ne loo ci xam?
Ah, loolu de moom dama fi fekkut, moo tax moom itam wax dëgg Yàlla fekk na ma fekk ba ma fi ñëw, fekk na ma amante ak ñooñu ba noppi. Waaye sëñ Adi Touré moom fekk na ma fi ñaari yoon. Waaw, loo xam ne moom fekk na ma fi ñaari yoon. Waaw, yoo xam ne bu ci ne fi la yendu ngoon, sëñ bi yeewu ko ma def. Waaw, loolu. Waaye nag jëmmi joxe gi nag moom wax dëgg Yàlla fekkewu ma ko, ndax xëy na mu jiitu loolu. Waaw.
Defar bu mujj bi moom ci sa kanam la, nu mu ko daa defee? Moo ko daa bindal boppam wala nu mu ko daa doxale? Day wax ñuy bind wala da koy bindal boppam?
Moom da koo bindaloon boppam ba noppi. Bi mu ko bindee ba noppi nag la ko jox sëñ Moussa Xasaayit, mu bindaat ko nii. Bi nga xam ne mi ngi koy bëgg a mool nag, bi mu koy jox Moustapha Guèye, li ci bopp bi man la ko bindloo. Waaw, ngir seere ni mooy mbind mi.
Yow la ko bindloo?
Man la ko bindloo, lii maa ko bind. Ko bind ci man Moustapha Guèye. Fekk boobu moom xam nga lu muy def du ci nangoo feeñal ak turam. Dana bindal: man Moustapha Guèye maa ngi xam le ni téere bile tudd Qurratul Ayni fi tamyiisi ba'di faraa'idil ayni, wala sax mu tudd Tashilul Manaafi fi tawdiihi ba'di sunani nabi Shaafi. Man mi ko mool am naa ndigal ci mool gi te tasaare ko ngir jullit bu ko soxla man cee am, ku ko soxla na ma ko laaj, na ma ko laaj si. Maa ngi nekk ci moolukaay bi ñu tudde sëriñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mooy li nga xam ne sëñ Soy boo lay wax ngay bind, nga bind ko sa loxo nii. Liñ ciy njëkk a jànge war ma jiñ jox sëñ bi.
Waaw.
Bi mu egsee ci turu sëñ bi sax, Tudd turu mag wa, dañu moolukaay bi ñu tuddee sëriñ bi.
sëriñ bi nangu ko tudd.
Waaw, kon loolu rek am njàngale ci doomi Sëñ Tuubaa yi fi ñu teg sëriñ bi. Ñu war a dolliwaat sunu war ma ci moom.
Wallaahi.
Kon nag sëñ maam, barab bii ñu toog it nga xam ne mënees naa ne mooy xolub kër gi. Mënees naa wax ne mooy xolub kër gi. Nu mu meloon bu njëkk ak ni mu mujj mel ak lu fi sëñ bi daa def, loo fi lu boo fi toogee lu mu lay fàttali?
Barab bi dama bi ñuy gone nekk fi boobu moom fii moo doonoon kër soxna yi moom. Léegi fii jàkka ji nekk moom mosu fee jóg, moo doonoon jàkka ji, ndax dafa waxoon Juga Kebe ne ko dama bëgg nga tabax, ba mu ko ne loo bëgg ma defal la ko, mu ne ko tabax jàkk, jàkk laa bëgg, moo tax ma tabax fi jàkka ji. Waaye la jiitu loolu jàkka yi seng la woon yoo xam ne dafa def ñaari appartement, ñaari xaaj. Benn xaaj bi ubbee si kër jigéen ñi, ñoom seen buntu bopp, benn xaaj bi ubbee ci kër góor ñi. Mu aw yoo am aw yoon ci diggante bi nga xam ne buy dem di julli ci kenn du ko gis. Mu dem wër ci mihrab ba, ubbi palanteer bi julli, bu sëlmalee ubbaat dem. Nga xam ne góor ñi jigéen ñi moo leen di jiite te kenn du ko gis.
Nga ne jigéen ñi ci waxtu wu ne seen jàkk la ñuy julli ànd ak sëñ bi julli mbooloo mi.
Dañuy ànd ci julli mbooloo mi, seen buntu bopp lañu yor. Buntu jigéen ñi nekk fii, buntu nekk boobu mooy buntu kër jigéen ñi, kër gi doon kërug seng. Waaw, loolu moom noonu la bindoo woon.
Mel na ne waxtu wi jëm timis ba gee it, mel na ne bariwul lu mu fi daa toog di wér ak a def ay jaamu Yàlla.
Waaw, fii moom bu masaa sëlmal takkusaan, masaa sëlmal takkusaan, fii lay defee wirdul maaxuus ak musabbahatul asr. Bu fekkee ñu jar muy delluwaat ca kër ga, mu door a dellu. Bu fekkee ñenn ñeneen ñu ko jaral, fii lay toog ba timis. Bu timisee, diggante timis ak gee moom xalaatu ko dem ci kër ga, moom fii lay toog ba julli gee ba sëlmal, julli ñaar rakkaa yooyu mu ci topp, door a dem ca kër ga. Loolu moom la saxaloon. Daana def itam ab yor-yor donc mu ñëw fi di wër, nga xam ne tànk neen lay def di wër kees gi di tari alxuraan, rawatina koor nag. Koor moom daanaka li ci bari daana faral di nekk lool waaw.
Kon li muy fonk fonk alxuraan, kon la koor lu gënoon a fonk mel na ne.
Waaw, koor gi moom waqaf bi muy def, nga xam ne moom la baaxoo def subuhu bi, da koy jàng ba noppi, leneen lam cay teg nag day yendoo tari rek. Loolu nag moom moo xam ñaata ma xam, waaye kenn xamu ko, waaye nag da koy yendoo tari rek.
Waxtu da ngay dégg.
Waaw, waxtu wu ne rek da ngay dégg mu sëgg tari bi gaaw lool, tubaarkalla, waaw.
Waaw, diggante bi nga jaxasoo ak Sëñ Souhaïbou boobu, yaakaar naa da ngay ci war a tàmbali mokkal rek ba keroog muy ni mu wàccee liggéey, nga xam ne mosu leen a tàggoo. Diggante boobu, Sëñ Maam Balla, boo andi woon benn mbir rek boo xam ne da nga naan lii moo ma gën a marqué Sëñ Souhaïbou wala lii moo ma gën a yem Sëñ Souhaïbou, loolu lan lay doon?
Loolu day bari, dama ci dul mën a jékki-jékki wax lépp, moo tax jékki-jékki rek tëb dal ci dara wax ko. Waaye moom man lépp, man wax dëgg Yàlla, ba sama jëmm rek lépp ma yéem, ndax dafa bokkut ak nit ñi aw doxin. Waaw, ci leen lu ne rek am na ci ak setantal ak ñaw goo xam ne lu ci nit ñi am moom weesu na foofu.
Waaw, ci diggam ak masalan ba ma la doon laaj, sopp gi mu sopp Yonent bi ak ni mu ci mel.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Wala ni mu xëri ci sëñ beeg ni mu ci mel. Wala ni mu xëri ci alxuraan ak ni mu ci mel. Wala ni mu fonke salaatu ala nabi ak ni mu ci mel. Wala ni mu fonkee xasaayid Sëñ Tuubaa ak ni mu ci mel. Ak ni mu mën a dimbalee te Yàlla rek tax te di ko nëbb. Yooyu loo ci mën a jàngat ci 5 minute wala ñoo dem joxtaan?
Waaye sëñ bi, loolu fi ne daanaka wax nga lépp, ndax gannaaw leeral nga ko rek, wax nga lépp. Salaatu ala nabi nag moom, ma sama wax ne foo gisee ma yor ko di ci ëpp sama kurus moom laay def. Loolu moom ma sama ko wax, salaatu ala nabi na ngeen ko fonk, ndax foo gisee ma yor sama kurus li ci ëpp moom laay def. Waaw, loolu Waaw.
Incha Allah. Mel na ne it bu ma saa jàng dogu alxuraanam ba noppi daan def ay daana jàng xasida lu bari.
Waaw, yu bare bari sax kay, yoo xam ne bu dog bi àggee fe ba, maanaam waxtu àggee rek ba une heure, lépp ay xasaayid lay jàng. Loolu nag ci mujj gi bi nga xam ne jàngaleetut noonu boobu la koy def. Waaye ba mu daa jàngale alxuraan, bu jàngee ab dogam ba noppi rek ci njàngale mi lay def. Ñi daa tari ci moom, ñu topp ci moom tari, ñi ak ñi topp seet àlluwa yi ak toppatoo njàng mi. Waaye bi nga xamee ne léegi féetale nañu njàng mi, njàngum alxuraan mi, léegi boobu moom la tàmbali jël xasaayid yi nag, am ci yoo xam ne da koo baaxoo jàng yi ci yu bare bare.
Tabarkalla. Kon nag da dellu ca daara yi sa liggéey, bëgguma laa yàggal. Mun wéyal waxtaan bi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba.